Mbóot mi cheikh yi ñoo ko yore, diw ak diw ak diw ñoo yore mbóot ma, kon nañ dem ci ñoom la ñu bind ak la ñu wax te bàyyi alquran. Léegi loolu lan la jur? Lim jur mooy dañoo indi ay xasaayit, parce que daanaka koo ci gis mu nekk ab cheikh bu yor yoon rek bind na ay xasaayit, muy ay way yoo xam ne dañ koy bind. Buñ ko bindee nee nañ loolu ca la ñuy def mbóot mi nekkoon ci alquran ak sunna te nit ñi waroon dem di ko uti ji, kon bàyyi leen ko ñëw fekk ko fii. Wax ci loolu ngëneel yoo xam ni doo ko fekk ci téere Yàlla bi, doo ko fekk ci sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Léegi bu ko defee nit ñi loolu ci la ñuy ne suba ak ngoon di ko jàng, di ci ut yool, di ci ut mbaax, di ci ut ak laab, di ci ut njariñ, bàyyi téere Yàlla bi, bàyyi sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax mutasawifa yi foo leen fekk yittewoo bi ñu yittewoo seen xasaayid yi nga xam ne seen sëriñ yi ñoo ko bind mooy féete kaw yittewoo bi ñu yittewoo alquran. Alquran dañ koy jàng ngir barkeeloo ko, loolu maa leen ko wax, barke moo leen ci yóbbu. Même bu ñu ubbee ay daara di ko ca jàng, jàngu barkeelu la, mais nekkul jàng pour jàngal nit ki alquran ji mu xam ko, xam li muy tekki, tënku ci, di ko yittewoo, di ci dund ak sunna nekk ca wet ga ñu koy topp di ko dund. Ndax li lay gën a firndeel loolu mooy
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu di siyaare, di baalu xaq, di baal xaq. Ñoo dégg na vidéo boobu, kooku mooy Baye Mor. Tey dañuy ànd ak Baye Mor ak xasida yi. Kon waxi Baye Mor ji mi ngi noonu, nee na mutasawifa yi xasida yi lañ gën a fonk, ndax mbootum alquran mi ngi ci xasida yi, kon nañ gën a fonk xasida yi te bàyyi alquran. Musa tey mutasawifa yi bu ñuy jàng alquran barkeelu moo tax dañuy seeti Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba, dañuy seeti yenn ci ay téeréem ak ay xasidaam ba xam li Mor wax loolu la dig la moom wala déet. Dañuy dem Masalikul Jinaan. Bu ñu demee Masalikul Jinaan ci téere boo xam ni tasawuf lay jàngale, bu ñu demee dañuy fekk muy wax ni wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi wa ayatun waxidatun tudubbirat fiihi tafuuxu xatmatan minhu xalat ay bi salaatin aw bi mushafin sama wal jahru xaysu min riyain salima. Aha, Sëriñ Tuubaa wax ni tudd Yàlla bi ci gën mooy jàngal Alxuraan ànd ak di ko settantal, jàngal Alxuraan ànd ak di ko settantal. Mu ni benn aaya boo jàng settantal ci moo gën nga wàcce kaamil bi te settantaloo. Moo xam ci julli nga ko def, moo xam ci jàng ci ab kaamil nga ko def. Benn ngi noonu. Beneen barab bi nga xam ni ngëneelu Alxuraan la fay jàngale, bu ñu demee dañuy fekk muy wax moom sëriñ bi ba tey lan la wax: amma fawaidul qiraati faqad raghaba fiha baadu qawli man naqad. Mu ni fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu, la yansaahu. Qultu fa man yuridu rida arrahmani fal yusbitan tadabbura al qur'ani. Teg ci lan? Adim tilawatan min al kitaabi walaw salasatan min al ahzabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu zawintima zawintima. Mu teg ci ni wa baadu man tasawufu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa zalika dalilu zuurun wa kazib, zuurun wa kazib. Mu ni qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Dañuy yemale foofu li ñu kii defir ko. Mu wax ni na nga xam ni njariñu jàng alquran, ñenn ci boroom xam-xam yi nga xam ni gëstu nañ xam-xam ba sori ci, soññee nañ ci. Mu ni képp koo xam ni bëgg ngaa jege Yàlla, bëgg ngaa jege Yàlla, na nga sax ci jàng alquran, xamal ni doo fàtte Yàlla mukk. Mu ni ku bëgg ngërëmal Yàlla del sax ci settantal alquran, dee ci sax. Mu ni kon yow murid bi di ak taalibeem ak suufiyanke boo mën a doon, na nga sax ci jàng alquran ak doonte ñetti xisib la bis bu nekk, te bu ko tongu comme ni ko jàngkatu xam-xam yi di defee. Mu tekki ni ñenn ci ñi nga xam ni dañuy dund tasawuf ba pare jàpp ni am na ci lu ñu nekk lu gën alquran, xamal ni ñooñee ñi ngi ci woru, Iblis moo leen wor, Iblis moo leen wor, te la ñuy def du dëgg, ay nar la, ay fen la. Kon tuuma gi nga xam ni Moor teg na ko ci sufiyanke yi, Sëriñ Tuubaa di dindi na ko, dindi na ko, ndax bu fekkonte ni xasida yooyu moom la ñuy gënal ci alquran, su boobaa du wax wax ji. Dañuy bàyyi téere boobu dem ci beneen téere bu ñuy wax lan?
Nahju bu ñuy wax Jazbul Qulub li Allaamil Ghuyub, ci téere boo xam ni xasida la boo xam ni Sëriñ Tuubaa da koo taalif ngir tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu demee ca biir ba muy tagg Alquran, lu mu wax di wax ci Yonent bi ni: arsalahu llahu ila kullil wara, kullil wara murattila murattila zikran alayhi unzila hudan li zid taallumi, hudan li zid taallumi. Muy la lan? Akrim, akrim bi zalika alkitab fihi lhudaahu walsawaab fihi alxitaabu waljawaab min rabbina zil qidami. Mu teg ci lan? Mu teg ci lan? Mu ne huwa shifa min kulli da liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida za xasratin wa nadami. Mu teg ci lan? Wa kullu shaxsin alxada fiihi walam yajtahida bi tawbatin la qarrada min rabbihil muntaqimi, min rabbihil muntaqimi. Mu teg ci lan? Wa huwa allazi man ihtada bi hadiyihi naala huda wa yaxtawi fawza gada za ismatin min niqami. Lan la wax fii ci xasida gi? Mooy lan? Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ni sunu borom da koo yónni ci mbindeef yépp, mu ñëw di jàng alquran joo xam ni ci moom lañ ko wàcce. Waaye alquran jooju sunu borom da koo wàcce ci moom ngir muy ak njub ci képp kuy jàng xam-xam. Muy téere boobee yéem na ma, yéem naa téere boobu, téere boobu nga xam ni njubug Yonent bi ak fayug Yàlla ci la nekk, ci la nekk. Wax gi sunu borom di wax ak mbindeef yi ak képp ku soxla ab képp ku am ay question bëgg ñu tontu la ko, mi ngi ci téere bi. Téere bi nga xam ni ma nga bàyyi ko ci sunu borom mi jiitu ñëpp. Mu ni téere boobu mooy saafara bépp jàngoro ci képp koo xam ni sukkandiku nga ci, sukkandiku nga ci. Nee na képp ku ko bañ nag, ñu dàq la ci yërmande Yàlla, nga sori Yàlla, ànd ak perte ak mettitlu, perte ak mettitlu ak rëccu. Mu ni képp ku ko weddi te farlu woo ci, te farlu woo ci, te delloo ginnaaw, tuuboo ci alkade, di nga taseeg alkade bu metti ëllëg fa sunu borom mi nga xam ni mooy aji fayantoo ji. Waaye képp koo xam ni jàpp nga ko muy sa njub, muy sa njub, da nga am ak njub, te boo lëgee di nga texe, te boo lëgee di nga mucc ci ay naqar, di nga mucc ci ay naqar. Kon ngëneel li nga doon wax, li Moor wax ni moo nekk ci xasida yi, mi ngi nii. Boroom xasida yi kon alxuraan la ñuy tagg ci xasida yi, di wax ngëneel yi alxuraan am. Beneen bi it, sufiyanke yi fonk gu ñu fonk xasida yi, boo demee ca ña bind xasida ya, dañoo digal ñuy jàng xasida yi pour ñu jàng alxuraan, ca biir xasida yi ñu ca tagg alxuraan. Kon dañuy waxaat li ñu waxoon, maanaam honnêteté intellectuelle, amaana ilmiya, baax na ci kiy woote woo xam-xam. Baye Mor, Baye Mor, ma nga noonu, ñu ngi lay lay bire, lay bire bu mujj bi ñu def mooy boo bëggee dajji ab xalaat, da ngay dem sukkandiku ci seeni mbind ñoom, ca la ñu bind nga sukkandiku ca, bañ a taxaw ci biti di dajji. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Foofu la ñuy yemale vidéo bi. Jërë ngeen jëf.
Digg ndox ma fa mu nekk tey ci ñetti mbaar, këru ay góor jigéen la. Suñu kër moo sësoon ci ñoom. Ba tey seen tur maa ngi leen xam min alifihi ilaa yaa'ihi. Ay góor jigéen lañu woon. Ñoom ñoo daan def sabaru góor jigéen ñu Pikine, ñoo ko daan def. Sabaru góor jigéen ñaar rek moo amoon fii, bu ñu daan defee Pikine ak bu ñu daan defee Iba Mar. Ñoom ci boppam nga xamante ne seen secrétaire foofu la dëkkoon. Mais gis nga mbiru Yàlla, Yàlla kéemaan la. Gis nga kooku bi muy dee dafa doon yuuxu naan ay puso mooy jam sam bopp bi, sam papa dañu ku dem ci kër ga di nga am. Day yuuxu comme xale, day yuuxu bay tudd turu sam papa, kay dimbale ma, sam bopp bi ñu ngi koy jam ay puso, ñu ngi koy jam ay rab. Noonu la nekkee ba set, wallaay ba set. Waaw, gis nga li gën a doy waar, ci koñ bi la dee, koñ bi kenn nanguwul ñëw, kenn. Sapeur moo ñëw jëlee ko foofu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ci Yàlla suñ borom bi moom daa maîtriser borom ñaari tur yi sax ba xam seen sabar yi fan lay am, sabar gi am ñetti mbaar ak sabar gi am fan Iba Mar, ba xam seen secrétaire bi. Seet man de nu mu maîtriser programme gars yi sax jaaxal na ma.
Ba pare nee na waa ji bi muy dee seen papa dana leen bu kenn dem de, mais moom lépp li mu ki dee moom li mu doon def lépp xam na ko, naan dañuy jam sama bopp bi, wala waa ji da doon yuux ca kaw a kaw, wala seen kër yi dañoo jëlloo ngay yéeg ci kaw di dégg. Waa ñetti mbaar génn leen teggi tuuma, waa ñetti mbaar ak waa ñetti mbaar waa Pikine ni ci xeeree, ndekete sabari double piis yi foofu lay am. Ay Omar mii man li ma ci jaaxal nee na kër gi yëpp kër gu góor jigéen la. Ba pare bi waa ji dee sapeur ko jël si, ana yeneen góor jigéen ñi dañ ko dem sóoli. Néew bu dee kenn laalu ko, mel ni ku nëb. Te moom bi muy dee yéen a ngi koy gis daa yuuxu ba sedd guyu. Ah, maa ngi leen koy bàyyee waa àdduna ngeen càmbar wax ji ba xam ay enroulé la wala wax ji tege na ci yoon. Waa Pikine nag génn leen ngeen teggi tuuma. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, mosuma gis lu mel nii. Toog ci minbar di enroulé rek.
Aywa, kii dafay laaj xadiisu aljannatu taxta aqdaamul ummahat, maanaam ñu ne yonent bi salaa sallam moo ne aljanna mi ngi seen suufu tànk wayjuru jigéen yi. Muy laajte loolu ba xam wér na wala wérul. Xadis boobu lam yasbut, wérul, saxul, laa aslu lahu, amul benn chaîne de transmission buy dëggal ne xadis bi si yonent bi salaa sallam la jógee, te doo ko fekk nag si benn téere xadis bu wér, doo ko fekk, wérul, bàyyeekuwul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee ñi koy wax, lan moo tax ñu koy wax? Dañoo bëgg nit ki mu gën a fonk waajuram. Waaye nag kanta xadis bii, maanaam ñu ne aljanna mi ngi seen tànk waajuru jigéen ñi, loolu lam yasbut, wérul, jógewul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul benn téere xadis bu wér bu koy dëggal. Wallahu taala alam.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam lii ngeen gis nii cuuji wahabis yi di ko def, kenn du responsable bi ku dul seen docteur yi ak seen cheikh yi. Ay docteur loog mbaam xoox mu mel ne Omar Sall nga xam ne moo leen doon wax dem leen daawa ji, même buñ leen di daggate sax dem leen daawa ji. Léegi daawa boo xam ne ni kii nga xam ne laa aslu lahu lay wax, nga xam ne albayxuun yi sax jàng ko, boo ko laajoon lan mooy man xate xamu ko, naa ne day wax hadis bu wér ak bu wérut ak laa xawla wala quwwata. Déglu leen li leen Omar Sall waxoon, ngeen xam ne kon lii ñoom ñooy responsable yi.
Jóg leen ngeen daawa, yéen xale yu góor yi jigéen ñi, daawa leen. Buñ ñu teewoon di ñu daggate benn benn di ñu rey, daawa mooy dëgg. Wax leen pour nit ñi jub, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Kon yéen a ko déggandoo, seen cheikh yi ci boppam ñoom ñooy valider yii ñuy def, parce que nit boo ne ko demal daawa ji te amut xam-xam, nii rek lay mujjee. Léegi xadis boobu muy wax aljanatu taxta aqdaamil ummahat boobu, Ibnu Adi indi na ko ci alkaamil, jëlee ko ci Moussa Ibnu Muhammad al Maqdisi, mu jëlee ko ci Ibnu Abbas. Léegi xadis bi sanad boobu wérut, mais maanaam ci boppam dafa wér, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen xadis buy ñëw mu wax lu mel noonu, te xadis boobu wér na. Maa ngi ci saxiixu sunanu Nasaa'i bu Albani, boo ca demee ci page 987 ci téere bii ma yor, xadis 3104, an Muawiyata bni Jaahimata Solami anna Jaahimata jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala, Jaahimata dafa ñëw ci yonent bi ne ko: yaa rasulallahi, aradtu an axzuwa, man dama bëgg a dem xare ji, waxat jituka astashiruka, ma ñëw di la ci laaj. Yonent bi lan la ko wax? Fa qaala, yonent bi ne ko: hal laka min ummin, ndax sa waajur wu jigéen ma ngi fi, ndax sa yaay ma ngi fi? Qaala naam, mu ne ko waaw. Qaala, yonent bi ne ko: falzamha, demal nga nekk ak moom, demal nga taqoog moom, fa innal jannata taxta rijlayha, àjjana ma ngi ci suufu tànkam. Mu ne xasanoon saxiix, xadis bu wér la. Ne la Ibnu Maaja génne na ko ci 2781, Imaam Ahmad génne na ko tamit ci 15 538 su ma juumut. Léegi kii nga xam ne laa aslu lahu lay wax, laa aslu lahu, ngeen bàyyi ko mu naan day fatwa ci ay xadis. Te gis naa ci yeneen, gis naa si Xaadim Njaay di ci def vidéo. Gis nga waa bi si nit ñi yàqi dina Yàlla ji, xoola bu yeneen booy yi.
Yàlla li mu wax: tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sa yaslaa naaran zaata lahab, wa imraatuhu xammaalatal xatab, fii jiidillaahi fii jiidillaahi fii jiidillaahi fii jiidillaahi xablum min masad.
Léegi lii nii lañ ko nar a bàyyi rek, ñu nekk di yàq diine Yàlla ji nii. Sëñ bi di woote woon naan ñoo nekk ci alxuraan ak sunna, ñoom suñ sëriñ si ci biddaa lañ nekk, tarixa yi dañuy bokkaale, nekkuñ ci diine. Ñii nga xam ne xamuñ dara, ñu ci bëri dañ doon caaxaan di fo, topp ay footballeur, ñii di rap, ñii di taxawaalu ba xëy waroon a jàngi, tuubal Yàlla lañ defoon. Ñu ñëw fekk ñoo xam ne ni seen dund gépp dañ koo jàng alxuraan, Ñii di jàng xam-xam, ñii di jaamu Yàlla, ñu naan leen ay nit bi daa ngeen ak da ngeen di bokkaale. Léegi lii nii ba kañ? Man booy sénégalais yi naan bu ñuy ci alxuraan ak sunna lañ nekk, xanaa dañ xalaat alxuraan ak sunna ci jàng la commencé. Yónnente bi sax iqara lañ ko njëkk a wax. Jërëjëfe borom Tuuba.